Dafa tolloog nag la mbokk ma waxoon ca Union soviétique di xool Staline ba ca yàgg mu yëngal bopp bi ni triomphe d'un homme, tragédie d'un peuple. Waaw, loolu la Yàlla nattoo Sénégal, triomphe d'un homme, tragédie d'un peuple. Waaw, bu ko defee nag benn mbokk yóbbante na ma ci gannaaw ni ma waaw, li xew ci réew mi, réew maa ngi bëgg a toj te ñépp wax nañu ba mu des yow. Ma ne lu may waxati? Parce que mieux vaut prévenir que guérir. Te wax na leen li ma xam yépp ba ci gàmmu gu mujj gi ak gént ga ñu ma wan Dakar nekk ay ruine ba ñu dem ba yëkkati pavé yi woon ci suuf, waxuma leen ko ci course bi. Bu ko defee kon nag léeg-léeg ma gis ñu nga xam ne dañuy xaabaabal lu ne waaw xale yi xale yi, mais Serigne Cheikh moo ñu waxoon fii ci course bi ni doom bu am jom du seetaan ñuy satoo baayam, waaye itam militant bu am jom du seetaan ñuy satoo leader. La mu waxoon nag ni duñu tooñ, waaye ku ñu tooñ ba ñuy fayu, fayu ba mën naa ëpp. Li xew Sénégal paasewul ñu ñu tooñ ñuy fayu, fayu ba ëpp. Et puis c'est tout. Te loolu ñun bokkaguñu ci. Chance bi yépp mooy dugalaguñ ci sunu loxo, parce que kon bu boobaa Sénégal dinañu wax leneen. Mais chaque chose en son temps, duñ ko yàkkamti. Bu dee armée, am nañu ay njaboot ci armée bi. Bu dee gendarmerie, am nañu ay njaboot ci biir gendarmerie. Bu dee police, am nañu ay njaboot ci biir police. Lu bokkul nag ak borom pas-pas yi taxaw. Waaw, bu ko defee kon nag ku Yàlla nara suturaal te bëggoo suturaal sa bopp, kooku sa affaire la. Benn nga génn par la grande porte, ba nga génn par la petite porte. Waxoon naa ko Ablaye Wade, comme gëmuma, mu ne day demaat élection ba ñu duma ko fi duma yu metti, mu xëy génn palais ba. Bu ñu wattuwul nag lu ko gën a ñaaw mooy am. Fayda fayda la tudd. Et puis c'est tout. Lii nit ñi nekk fii di weranteeg ndax troisième mandat, ça c'est du faux problème, faux débat la. Waaw, ba tax na kon nag na nit ñi am seen fayda.